Salaamaaleykum mbokk internet Bass Thiam Louga télé, dimanche 19 juin bi ñu leen doon woo grand rendez-vous boobu nga xam ne honorable député Amadou Mbéry Sylla moo ko woote fii si diwaanam bi nga xam ne moo nekk si Jang Ba Mbodj. Yéen a gis rassemblement bi, mbooloo maa ngi jóg fu ne si département Louga di ñëw. Ma taxawoo benn responsable politique jóge ba côté Gouye Sarr. Maodo Malick, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la, fay naa la, fay naa la. Na nga def? Naka yaram mi? Mbaa yaa ngi jàmm?
Waaw, ñu gis le président honorable député Mbéry Sylla woote tey jii rassemblement bu mag le 19 juin. Ñu gis la nga jóge ba côté Gouye Sarr ànd ak mbooloo mu bëri. Lu waral loolu?
Waaw, xam nga président Mbéry dafa nekk koo xamante ni maanaam suñu wëlëre la, te itam suñu président la boo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa nangoo liggéey, nangoo gestu askan wi, nangoo xool askan wi. Léegi nag Yàlla def ma itam comme que defe na loolu, lebal na nu, nun war nañ koo fay. Ah, gis teraanga ji nga xamante ni jëfle na ko ak président Macky Sall. Ah, nu it nu fonk ko trop nag, jox ko cër lool nag, te xam ni mun amuñu kenn ku dul moom. Ma ànd ak sama responsable yi, waa Ndeer, waa Mbóot, waa Njaañ, war kër Ale, waa Kër Ara, ñoo ñëpp ñu wëlbatiku ñëw ànd ak man pour dooleel bis bi daal. Loolu moo ma tax a jóg actuellement.
Nga jug mbooloo topp, loolu yomboon na?
Non, loolu xawoon na am difficulté tuuti, mais nag xam nga ki ñuy wuti moo baax. Waaw, maanaam booy dem ci ku baax, maanaam pour nga am nit ñi day yomb, te itam nit ki il faut nga dëggal rek. Lii am l'essentiel rek mooy dëggal, loo am bokk koog nit ñi, loo am nga xamante ni yéene nga ko nit ñi, te parce que Mbéry noonu lay doxee. Ma am ay qualité yoo xam dama ko gis ci moom, maanaam lum xam la lay wax, lum man la lay wax, du la wax lu munul. Même soo ko demandé laaj ko dara aussi itam, même su fekkente ni am na jafe-jafe ci moom it, da lay wax nga déglu ma, te man loolu laay xaar ci moom.
Département bi mu jiite nga nekk côté Gouye Sarr, si yaakaar naa commune Ngone Sarr, réalisation mbir ba egsi na foofu?
Waaye réalisation foofu egsi na foofu, parce que dama koy waral di wax, parce que nee naa mboolem département bi, commune boo ci dem rek da ngay jàpp ni maanaam Mbéry Sylla moom commune boobu la ëppale lu mu def. Te mboolem maire yi fi nekk yëpp itam, wax dëgg Yàlla, bu Mbéry Sylla defuloon campagne, ñoom yaakaar naa président Macky Sall du gis boppam ci ñoom.
Ok.
Waaw.
Kon si kanam tuuti.
Waaw, kon ci kanam tuuti incha Allah. Maa ngi lay sant.
Non, tubaarikàlla, macha Allah, Silima jigéen Njaay ku mu xëccool département bi gañe la, mooy borom département bi. Bisu tey bi wane na ko, te tubaarikàlla, macha Allah, fii li muy xat nit ñaa nga fële. Bu ma sañoon nga yóbbu sa caméra ba wetu pale jiili ba xool nit ña dañoo rang ba foofa. Silima jigéen Njaay, jàmbaari président Macky Sall, dafa liggéey ci département bi te naxul waa département. Kon bis bi du mën a yomb tey, day neex.
Dëgg la, àll bi neel daal, kenn ñëw fi ñëw waxus jàll, kenn gunge wuñu. Tubaarkàlla, macha Allah, gay nag njaambur gi bu wootee nii rek lay mel, kenn amul foo taxaw. Ñoo ngi nii taxaw, barke Serigne Touba, kenn amul foo toog. Ba pare bàyyi ji li nit ñaa nga fa, lii lu koy fay.
Lan def bas tey jii ku ñëw kër honorable président du conseil départemental de Louga Amadou Mbéry Sylla, kontaan nga. Tey jii département bi kenn desul, ñëpp ñëw nañ. Les Amazones yi nag ñun ñu ngi nii, ñi nga xam ne ba àll bi ne dégg kenn ñëw fi, ñoo fi xuus jàll te kenn gungewuñ. Tey kontaan nan, am na ndam, amati na ndam. Merci.
Waa Bas, ñu ngi lay nuyu. Bés du tuuti, borom lay nurool, ndax ki woote tey mooy nit ku rëy, mooy nit koo xam ne Louga ko bëgg, mu bëgg waa mboqam. Bu Louga jaaxlee moom la ñuy gis, bu ñu nekkee ci naqar moom la ñuy gis, bu ñu nekkee ci bànneex moom la ñuy gis. Nit ñi nag gis nañ ko fii ba monument ba, nit ñaa ngi fees dell, mënuñoo yegg si fii ndax mbiree kenn jëndul kenn.
Ah, lu tax loolu jaruñu kay laaj. Mbiree woote, Mbéri moo woote, ki Mbéri mooy suñ lépp. Mbéri bu yëngatoo rek yëngatu, muy guddi muy bëccëg, mu metti mu sedd, dañuy ñëw.
Loo si liggéeyee Mbéry Sylla si département Louga?
Macha Allah, Yàlla bu ko cat topp rek la ñuy wax. Waaw, kontaan nañ ci moom lool.
Président nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo yëpp. Kii Mbaye Sow la, dëkk Kër Paate. Di nuyu mbooloo, maa ngi jugee Kër Paate, diwaan Gouyaar Sarr. Waaw, di nuyu mbooloo yëpp, di nuyu ak sama mbokk am di jàmm yi ak délégation bi. Yow gis nga ko nu mu dugg see. Waaye tey jour bi tey nii Dakar laa jógee ñëw fekk si programme bi, bàyyi sama liggéey ñëpp ñëw. Lépp nag mairie moo ko waral, mairie moo waral lépp. Bon, aussi tamit ñu ngi koy sant bu baax, dëkk gërëm si dalal bi tamit aussi vraiment. À part nag lii nag lancement la rek, film bi ñëwagul. Daf fekk ne nag Macky moo dee si xol yi quoi, moo tax fu ñu woo dañ koy wuyu si, ndax Macky moo jiitu si xol yi. Waaw, vraiment lii tamit lancement la rek, gisugul dara, li si kanam mooy ñëw. Kii nag seen xarit la, seen rakk, seen Mbaye Sow dëkk Kër Paate. Di nuyu mbooloo yëpp ak ñoo nga xam ñëpp tax nañ bàyyi seen liggéey ñëpp pour ngan ñëw. Ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Lii daal lancement la rek quoi, li si kanam tamit aussi rawul bët. Ñu ngi leen xaar, merci beaucoup, ñu ngi kontaan bu baax.
Kër Momar Sarr lañ jóge, village de Ndimb. Ñëw fii am fierté lool représenté fi le village de Ndimb, parce que vraiment ak monsieur Mbéri Sylla moom, lépp li mu ñu defal daal mënuñu. Nit ku baax la, nit ku am kóllëre la, te nit ku bëgg a liggéey la, te nit ku gëm gox bi la. Kon nag incha Allah vraiment ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale daal. Merci.
Di leen sant, di leen gërëm. Mbooloo mépp ñëw nañ, Mbéri rek lañ fi nekkal, nekkaluñ fi kenn. Man Njaañ laa jóge. Waaw, man Njaañ laa jóge. Man Mbayri Gueye laa tudd, dëkk Njaañ. Man Mbéri rek laay noyee, moom laa fi nekkal, moom laa fi xëyal, moom laay gontal ca Njaañ. Waaw, kon nag maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm.
Bàyyi na Macky Sall ba Mbéri Sylla bàyyi na APR, mooy wane ne Mbéri Sylla dafa génn àdduna. Kon mu jeex. VAR, dama ni damay faral dégg VAR. Sama politique man avec Macky Sall amul calcul, du ma calculer, amul calcul, damay nekk ak moom jusqu'au bout ba mu jeex. Ma ni bis bu ngeen déggee ni Mbéri Sylla bàyyi na politique, damaa sàngoo suuf. Bis bu ngeen déggee ni bàyyi naa Macky Sall, damaa sàngoo suuf. Bis bu ngeen déggee ni Mbéri Sylla bàyyi na APR, damaa sàngoo suuf.
Ci jongante législative, yow fas yéene woo def vote sanction ba ilaa tey jii da nga ñëw rek ànd ak man?
Dama bëgg nga changer sa question boobu. Sinon du ma la tontu. Fii waru fa wax ay vote sanction. Il faut arrêter ça.
Lan mooy doon sa taxawaay ci élection législative yi ñu dëgmal?
Merci.
Yow ak sa waa kër.
Man ak sama waa kër ak kuréel sama waa kër, ñun ñëpp dañu àndandoo campagnal Macky Sall, campagnal ñii mu ñi Benno Bokk Yaakaar, campagnal sama rakk yi mu teg ci kanam nit ñi la tànn pour ñu dem ci liste bi. Pare naa def si sama doole, def si sama alal pour Macky Sall am ndam. Fii nag Yàlla def na campagne bi Louga moom, xam nga Yàlla def na fii bastion APR la. Bu ma ko liggéeyee dafa yàgg. Kuñ fi mënti teg rek fii da ngay gagné. Fii kuñ fi mënti investir da ngay gagné, ndax ñun ñu ngi fi, parce que liggéey la boo xam ni dama ko liggéey démb soog a ñëw. Moo tax 2012, élection présidentielle, en tant que plénipotentiaire damaa gagné. Booba metti woon na nag, booba franchement man doo nga fi nekkoon nag, damaa gañal Macky Sall. Législative ñëw, booba 2012 man doo nga fi nekkoon, wax dëgg Yàlla damaa gañal Macky Sall. 2014 ñëw, damaa gañal sama département. Élection présidentielle 2018 ñëwaat, ñu àndandoo ñun ñëpp ñu gañal Macky Sall. Élection locale yi ñëwaat, ñu gañeel Macky Sall avec le Benno Bokk Yaakaar 50 000 voix ñu gañal ko. Kon législative yi ñëw, damaa bëgg a tabler 70 à 80 % pour Macky Sall am ko fii mu leer. Ndax dama wax ni man maay Macky Sall fii ci région Louga, ndax ba ma koy nekk booba nag dafa yàgg. Ma taxawee nag tànku Macky Sall fii, fépp fu Macky Sall war a teg tànkam te jotewu ko, man maa fay dem. Lu am Macky Sall war faa dem jotewu ko, man maa fay dem. Loolu mooy continuer. Dama la bëgg a xamal ne man ak Macky cere ak soow lañu, da nga yëngal naan baa nga yëngal tuur, te Macky réeroowuma ak moom. Def na ma député ñaari yoon, loolu ku mu doyul dara dootuloo doy. Def na ma député 5 ans mu jeex, mu woo ma ca palais ba recevoir ma, ni ma: "Mbéri, il faut nga nekkaat député ñaari yoon parce que da nga ko mérité." Jëlaat ma, defaat ma député muy 10 at. Waay waay waay, bu toogaatee seet kenn investir ko, danaa ànd ca loola, te ànd naa ci, te maag moom réeroowuñu. Kon na ngeen jàpp ni élection yi fii ci département Louga mi ngi ci loxoy Macky Sall.
Ci wàllu jàmm, gis nañ ni marche yi bari na, contestation yi bari na. Ci wàllu jàmm, ban appel ngay lancé rek pour que élection yi mën a am ci jàmm?
Waaye jàmm ji mooy, wax dëgg Yàlla, sama gis-gis, Macky nitu jàmm la, du nitu ay. Nit ku bëgg lépp sedd dal, ci loolu rek lay prôné, te ci loolu ci la woo ñëpp. May ñaan askan bi, may ñaan askan bi, réeroo bu amee jugeewul ci Macky Sall. Wax dëgg Yàlla, ci sama gis-gis, jugeewul ci Macky Sall. Macky acteur la comme ñoom. Ñun ni ñu amee liste yu ñu juumoo, opposition bi noonu la amee ay liste yu mu juumoo. Ma ni dama jàpp ni ñoom ñoo bëggoon a dem élection, l'opposition ñoom ñoo bëggoon dem élection. Comme ñoo bëggoon dem élection, bëgg bëre bañ bëre, ndax ñun suñu mbër pare na. Bëgg bëre bañ bëre, nañ dem ci élection yi, daañu xam kenn ku nekk noo mën a. Incha Allah, ci kattan Yàlla, jàpp naa ne daal na ñëpp jàmmoo, may nit ñi jàmm. Poste de responsabilité du dara, député nekkul loo xam ne c'est pas la fin du monde. Man dund naa 50 ans ou 60 ans soog a dugg assemblée, te maa ngi doon dund. Donc loolu mooy continuer. Di leen xamal daal nañu may nit ñi jàmm, bañ fi indi benn problème. Sénégal réewu teranga la, loolu daal lay ñaan. Louga nag moom, lu jàmm du fi am. Louga lu jàmm du fi am.
Ci wàllum problème Médina Salam, sànq gis nañ ñu lay sollicité, yow nga ni sax noppi nga ngir dugal benn enveloppe bu 25 millions ngir seen lekk ngir a mën a ñoŋ lépp ci wàllum accessibilité ci wàllum.
Médina Salaam dama leen jox 5 kilomètres de tuyau. Ñoom ñëpp am nañ ndox, mais Médina Salaam dafa yaatu.
Pare war naa injecté ci 25 millions te jël naa leen bërki démb dem ak ñoom Sen'Eau. Facture yaa ngi commencé ñëw. Su ko defee naa fa yebal équipe bi ñu natt ko, danaa jëlaat 25 millions jox leen ko pour Médina Salam am ndox.